Musal ñu ci seytaane, musal ñu ci incident wu làmmiñ. Bu ko defee ñu doog cee jublu Falaxe ak Naasi ak ñaari ayatu kursi.
Ayca, bismillah. Allahumma. Ayca gars yi, kon question yi rek ñu bëgg ku ci nekk rek ñu jël sunu temps xam li ñu koy posé, moom it mu mën a tontu. Kenn ku ci nekk ñu jël sunu temps def ndànk. Ah, ayca kon Siteu, nuyul mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum. Di wax ne maa ngi sant bu baax, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant sama sëriñ, sëriñ Sidi Mbacke Alxuraan, di sant sama waajur, di sant jàmm gën bloc 16 bi yëpp comme ni ko Noreyni waxee, di sant jotaay bi ñi fi nekk ñëpp, di sant tamit waa Jongwaar foole séeréer nu ana leaw séeréer mi gidmam simnam fo maanu waaw na ref lem nga o ɓi nuun no ndaan nuun no ndukoor nuun maxey simna nuun. Di bëggee ñëpp daal, di bëggee àdduna, di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp, Tijaan yeeg Laayeen ak Ñaseen yeeg, waaw, ñëpp si suñu mbokk chrétien yi ñoo ngi nuyu ñëpp. Waaw, di wax ne nag ñoo ngi tàmbali ci loo xamante ne.
Yokkal sa baat tuuti.
En tant que mbër Waaw, en tant que mbër, mbër boo xamante ne ci dëkk bi laa dëkk.
Yëkkati kàddu gi tuuti.
Waaw, nekkoon si làmb ji. Waaw, bëri ba pare aw moon temps pour gisante ak yéen, mais il est temps ma saafante ak yéen. Waaw, di ñaan jàmm, waaw.
Ayca Fadal.
Jërëjëf Siteu, ñu ngi lay fay ci dalal bi ñu dalal sa kër, te du guleet, miin nañu kër gi, te saa bu ñu fi dikkee liggéey moo ñu fi indi. Mais bëgg nañ xam tey lu sabab jotaay bi, lu sabab woote bi, parce que néew na nga gis tey Siteu def ne damay def point de presse. Daa d'habitude dañ daan gis mu def ak benn si sortie waxtaan ak moom, mais tey point de presse bi lu waral jotaay bi?
Waaw, li waral loolu mooy tey jóge naa si làmb, nekkuma fi woon, te tey bu ma ñëwee ku nekk day bëgg a def ak man interview, te da ngay am chance pour def ak kii, doo am chance pour def ak kii, te boo defee kii kële day jàpp ne kële nga bëgg a defal wala kële. Il est temps nag man ma woote, yéen ñëpp ngeen fekkee ko. Waaw, ma mun a wax ak kenn ku si nekk. Waaw, loolu la, loolu moo waral jotaay bi. Waaw, loolu la rek, waaw.
Mais base bi tam bëgg nga xam base wax ji tam lan lay wund, parce que gis na ne namm nañ Siteu, ñëw na ci làmb ji démb, yëngal làmb ji, wane ni ba tey maa ngi ci làmb. Tey presse bi day ñëw fekk si laat, bëgg nañ xam tey lan moo sabab jotaay, base bi lan la, parce que Siteu dafa mel dafa am lu mu bëgg a wax, wala Siteu dafa bëgg a tooyal xaftaan, wala Siteu dafa bëgg adversaire boo xam ne dafa hardcore, wala lan la aussi, bëgg nañ xam loolu.
Waaw, base bi mooy man mbër laa, comme ni mbër yëpp di wootee noonu la, te bëgg naa tamit combat, te bëgg naa tamit ci leneen loo xamante ne loolu xamul ci man, boo la ma ko laajee. Te bu dee si lu ma mën a tontu dama koy tontu. Waaw, loolu la rek pour ñu partager kenn ku si nekk ci lépp loo xamante ne tey mën nga si jàppale sa morom. Ñu jàppalante. Yéen li ngeen ma mën a jàppale mooy tey ñu gisante waxtaan. Bëggaat naa combat, ci saison laa nekk, mbër laa, waaw.
Maam, benn question mooy ñu bari di wax sa diggante ak Lac de Guiers numéro 2. Ndax Siteu pare na pour jàkkaarloog Lac de Guiers numéro 2?
Waaw, pare naa kay.
Pare nga?
Waaw.
Pour Lac de Guiers numéro 2?
Waaw, pare naa.
D'accord, Fallou.
Siteu, man question bi moo am bari na sax, mais première question mooy sa digganteeg mbëru jàmm gën si Kambaaw yi, sa digganteeg mbëru tund bi en tant que mbëru dëkk bi, xale yi di bëre, léeg-léeg ñu gis ne xale yépp kenn ku ci nekk buy bëre rek day daw tafu ci yow, ci maanaam ci jàppale ni ngay jàppale mbëru jàmm gën si Kambaaw yi, ak rawatina sa digganteeg Liss Ndiago barki Démo Ndiaye woo na la ci combat bi nga ñëw, sa digganteeg xale yi nga.